Yeah, what's up sama gaay? Maa ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ziar. Sama gaay, dafa am benn audio Baye Mor Sarr bu am solo mu leen bëgg a tegal. Ma bëggoon képp kuy sénégalais, képp kuy patriote, yaa xam nga nekk góor, yaa xam nga nekk jigéen, mag wala ndaw, nga jël sa temps teewlu audio bi, déglu ko ba mu jeex. Ndax wallaahi la asim, audio bi dafa am solo lool, waxuma laa nag ci jamono ji ñu toll nii ci biir Sénégal. Bala may teg audio bi, mooy wax ak sama mbokk yi nga xam ne dañu yor ay deux roues, maanaam ay cag-cag, di ci liggéey, doon ay jàmbaar, ñaanoon kenn, jëloon alalu jàmbur, këfun ay saagu jàmbur, dañuy dawal cag-cag ngir lan? Am loo xamante ni danañ ci suturloo, am loo xam ne danañ ci dimbale ci seen ay mbokk, doon ay ndaanaan, doon ay jàmbaar aussi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey sàkku ci yéen tamit ngeen déglu audio bi, ndax mën naa ne ci biir audio bi li ci ëpp solo ci yéen la jëm. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen déglu audio bi, ndax xam naa ne bés bu ngeen ko dégloo di ngeen gën a comprendre lan moo waral Ousmane Sonko waxoon leen pour ngeen dem wuti ay papier. Kon sama gaay, ñu déglu Baye Mor Sarr.
Loolu passé, deuxième vocal bi mi ngi jëm ci mbooleem koo xam ne yaa ngi yor deux roues ci Sénégal, di leen wax ne yéen day séenoon nañ leen ci xeex bi, yéen ñëpp ngeen taxaw ci thème ba mu naqari woon Macky Sall ak ñi mu àndal. Président Ousmane Sonko fu mu daan dugg, yéen Jakarta yéen a koy jiite ci dëkk bu ne. Kon suñu toogee ne ñëw leen ñu defar réew mi, te ngeen bëggoon mu jël réew mi defar ko, mu ne ñëw leen ci njëkkee ci yéen, man yaakaar naa da ngeen a waroon a gën a kontaan ci loolu, ndax yéen yéen a tax réew mi taxaw, yéen a tax Ousmane Sonko jot ci nguur gi. Yéen jeunes yi, amul benn paa bu yor Jakarta, kon yéen la, yéen a jox Ousmane Sonko nguur gi, nangu leen ñu defar réew mi. Beneen bi ci des mooy li ñuy wax deux roues, benn objet la boo xam ne ni objet yi am war a am document noonu la mel, waaye dafa bëri lu mu mën a yàq, bëri lu mu mën a defar, bëri it loo xam ne buñ ko identifié wut, bëri na luq njur yi am ci deux roues. Yéen ci seen bopp, kenn ci yéen moomu bosam tant que amagut plaque matricule ak carte grise. Oto yaa ngi nii di fanaan bitti, ku jënd sa oto yaa koy lekk ba mu rees, bu dul da nga ko démolir. Amul benn oto boo mën a sàcc ci Sénégal lu mat weer te jaaxle woog moom wala ñu nanguwaat ko sa loxo. La ko waral mooy oto yi dañoo am carte grise. Kon moto yi bu ñu amoon carte grise duñ ko sàcc. Moto yi bu ñu amee carte grise, ka cay def lu ko njuur daañ ko mën a jàpp. Kon loolu seen ndimbal la. Waaye yéen yéenay doomi njaboot yi nga xam ne ñoom la carte deux roues di yàqal. Comme nag deux roues dañuy yàq te yéen du ngeen yàq, ñii ne ci seen biir di jëfandikoo seen objet boobu di yàq, yéen a war a njëkk a d'accord ñu identifier leen, xàmmee leen, xam leen, ngeen fay assurance ba ci ku ci gaañu assurance am fay ko, ku ci yàq dara sa assurance fay la nga yàqoon. Loolu la assurance di jëriñ. Kon nag su ko defee, ñi ne ci seen biir ba tey nga xam ne ñoom ci luq njuur lañ ne, ñooñu ñoo dikkaat nag bëgg leen a andiwaat ci mbedd mi ngir lànkaloo leen li ngeen bëggoon. Yéen a bëggoon Sénégal jub, jubal ak jubbanti. Loolu la président Ousmane Sonko woote, président Bassirou Diomaye Faye, loolu la ministre de transport woote. Réew mi mënta baax lu dul dafa mel ni réew yi baax. Fii ci Italie day léegi monopattine yi nga xam ne vélo su ndaw la soo xam ne mën nga koo bokk dox ak moom sax, nee nañ léegi moom it day am assurance, day am signal gauche ak droite, day am ay këyit, day am. Yéen nag seen bos moo gën a gaaw loolu, mën naa daw 80 ba 120 kilomètres à l'heure, mën naa yóbbu ñaari nit ba ñett, mën naa fëkk saagub jàmbur daw, mën naa doxi soxla. Ngeen ne duñ ko identifier wala dañ leen koy fayloo. Ah kay, da ngeen koo war a fay. Suñ leen ca mayee dara, li nga xam ne moo ci am solo daal, su diggante bi xatee ñaanaat leen, su xatu denc leen moto yi ko amul tey daw ak yi ko am ba ngeen lijjanti ba pare. Kayit yi fu ngeen dem daañ ko am bu soobee Yàlla. Loolu yéen ko waroon a njëkk xëccul. Gis naa koo xam ne motoom lañ ko jëndal bu bees, 14 jours la am ñu ñëw sàcc ko, ba léegi gisatu ko. Su moto bi amoon carte grise ak ma plaque matricule, bu ko borom sàccee bu waree luñ koy wax foo ko jëlee. Policier boo romb buñ sàccee sa moto léegi tey da ngeen romb moto mu fanaan ci mbedd mi, kenn du ko jël. Kon pour seen alal ñoŋ, gouvernement bi mën leen a sàmmal li ngeen yor, defal leen sécurité réew mi, mën leen a dimbale ba ku ci yàqule ñu fay la, ku ci yàqal nit assurance fay ko, ci condition yi rek lañ ko mën a teg. Ñoo ngi leen di ñaan, la leen taxoon a jóg bu leen ko fàtte. Mokhtar Seck bu Mboro nee na kuy tukki te fàtte woo li la taxoon a jóg, booy ñibbi yu am yu amub yóbbal. Li leen taxoon a jóg nag fàttewu leen ko. Ñi ne ci seen biir di caay-caay ñoo leen bëgg a jiite, bañ loo leen li nga xam ne mooy seen sutura, mooy seen teranga, mooy seen identification, mooy seen li leen di jox sécurité ci bu ngeen di dawal, jox sécurité ñi ngeen di taseeg. Man jàpp naa ne loolu yéen a ci war a njëkk ànd, waaye taxaw ci jàppale ci gouvernement bi. Sénégal nag dañoo gëm ne ku xeex rek yow yaay jàmbaar. Déedéet, ku xelu mooy jàmbaar. Xeloo leen ak gouvernement bi te bañ a xeex ak moom. Xeex ak moom amut benn njariñ, parce que li muy def bu sottee ci yéen la jëm si. Jeunes Sénégal, seen patriotes yi, seen sympathisants yi, seen deux roues yi, seen cag-cag yi, seen jakarta maan yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaan, bàyyi leen xel ne lii ñu leen di wax, bu ngeen toogee ba weer wi del si déwén, da ngeen gaare seen moto dugg ci biti génn fekkaat ko fa te kenn du ko jël, ndax plaque matricule beeg carte grise bi nga xam ne ku ko yor du ko mën a jariñoo. Alarme yi ngeen ci def ak tëj beeg yëpp du ci dara. Ki ko war a sàcc moom, bu ko wóoree ne bu ko sàccee mu des, da koy lekk, mën na koo jël yóbbu ko, yóbbu habillé waat ko, yóbbu ko ci beneen dëkk, dem fu ngeen néewut. Waaye policiers yi moom ñu ngi fépp ci Sénégal, te benn policier mënta xam moto biñ sàccee caajaay mu jàpp ko Ziguinchor lu dul dafa laaj carte grise bi, xam ko ko moom, wala mu am plaque matricule, doo ko xool identification châssis bi ndax yëpp a ngi ànd normal, mu bàyyi ko. Bu dee buñ jàppalal fii ngay toog Dakar ñu sàcc sa moto yóbbu ko Tamba, ñu woo la ne kaay jël si ko, nga dem jël ko, sa xol sedd guy. Loolu 20 000 francs mënu la koo may. Kon dem leen ci plaque matricule yi, bu leen ci werante. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li may mujjee mooy li ma dégg tey, ki nga xam ne mooy njiitu France, nga xam ne Yàlla xam na ko, gëmoon naa ne dootu defaat sax lu ma jaral wax wala mu wax lu ma jaral wax. Keroog ba ma ko gisee muy foon góor ni moom, nit ku ñuul di sax gémmiñam, keroog laa génn ci moom.